Ñu ngi tey guddi ajjuma, di ñaan suñu borom rek barkeb guddi ajjuma bi, yal na Yàlla faj aajo yépp, barke Nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Di leen jox benn, wala boog di leen bàyyiloo xel benn mbir: la majeure partie ndam moo ci topp. Li ma leen a wax nii, gis ngeen Ousmane Sonko moo nekk homme politique bi gën a sonn ci histoire du Sénégal, moo nekk homme politique bi ñu gën a diaboliser ci histoire du Sénégal. Lu ne dégg na ko, laa xalaat ci la bon wax nañ ko Ousmane Sonko. Moo tax li nga xamante ne mu ngi suñu kanam mu neex lool, wax na ma leen ko, dama leen kaa waxaat, donte ne dañoo xeex. Wallaahi mbégte mu rëy moo nekk suñu kanam. Moo tax patriote yi ma di leen dalal, billaahi dama leen, moo tax ma di leen dalal. Wallaahi billaahi benn xamoon comme ni ma ko xamee, wallaahi di ngeen wala finaanoo fecc. Mu nekk historique nag ci Afrique, waxuma la Sénégal de, historique ci Afrique. Moo tax mën na leen xàppi leen. Wallahi procès bi ñoo lëm-lëmal lii naan yii procès ba Ousmane Sonko, nga gis discours bi ni mu waxee rek moo laa xamal ne Ousmane Sonko il est prêt. Si gi moom moo pare, sàkkatuma ñun. Ma waxaat ka, ndam ak mbégte rek moo nekk ci kanam, donte ne moo gën a sonn Ousmane Sonko. Saaga nañ ko, xas nañ ko, traité nañ ko tous les noms, waaye teewul nag moo nekk nit ki ñu gën a bëgg ci Sénégal. Xoolal loolu rek ak pay la, waaye nag bi ci kanam moo gën a neex. Soyez au rendez-vous, incha Allah.